Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Nafi Ndiaye, madame Camara, dëkk fii Cité Boudiouck à Saint-Louis. Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, fa seeni ñëw nag RTV, voilà. Sama boutique bi nag maa ngi ko tuddee sama yaay, Yaay Aïda Shop. Mi ngi tijji si Covid bi, si fin février, juste avant ñuy kii, si laa demoon Dakar wut ay bagages, voilà, ñëw nag installé juste rek après ñu tëj kii bi. Boobu daal laa ko la commencé, voilà. Boobaak léegi nag ñoo ngi góorgóorlu, amélioré wu ndànk-ndànk. Voilà, am nañu ay tissus, voilà, am nay voile, ay wax, ay bazin, ñu ngi leen di ak ay kii, ay produits yoo xam te ne aussi ay bazin riche la yoo xam ne dañ leen ñaw ba pare pour korité beeg tabaski beeg yooyu moo la woon, yëre xale, voilà. Am nañ ay lin aussi yu ñuy defar, ñaw ko ba pare pour mag ñi, voilà. Si ouverture bi aussi amoon nañ ay sac, ay yére xale, fourniture. Am nañ ay dàll yoo xam ne aussi Turquie lay jógee ak ay sac, voilà. Am nañ aussi ay daal nu-pieds tamit yoo xam ne aussi Turquie lay jógee, foofu lañ koy commandé, comme ça ñu yónnee ñu ko, ñu fay et tout, voilà. Léegi nag, à part loolu aussi am nañu cosmétique aussi, waaw, cosmétique bu xaw a large, lépp lu jigéen di soxla si biir këram ak góor tamit ñu ngi koy am ci diw, parfum, saabu, yooyu yëpp daal ñu ngi ciy góorgóorlu, voilà. Fourniture yi tamit c'est assez large, lépp lu élève di soxla ci classe am rek boo ñëwee fi am na fi, voilà. Bic, ardoise, crayon, cahier, cahier à multiples sujets, ay huit sujets, cinq sujets, yëpp am na fi, voilà, mi ngi noonu. Sac à main aussi am na, sac à main pour jigéen ñi aussi am na fi, waaw. Am nañ aussi ay bijoux, waaw, bijoux yi am na ay bijoux plaqués, am nañ aussi bijoux yoo xam ne États-Unis lay jógee, day ñëw ci conteneur comme ça, ñu comme ay collier comme ma takk ni si la bokk. Am na yeneen tamit nekk sama ginnaaw, yooyu yëpp États-Unis lay jógee, ñu am ko exposé ko nag di ko jaay à bas prix, cher bu sax loolu nag, macha Allah. Am nañ aussi ay huile yoo xam ne Maroc lay jógee, waaw. Am kii tamit savon, savon yi aussi Maroc lay jógee, masque yi aussi am nañ ko, yëpp Maroc lay jógee, voilà. Am nañ aussi pour affaire xale, voilà, ay chouchou, lépp lu xale di soxla, ay perles pour seen ay tresses yi, yëpp daal ñu ngi ciy góorgóorlu, voilà. Waaw, ay pâte aussi, pâte dentifrice, brosse, savon, lave-mains yeeg, ñu ngi yëngu daal ci lu xaw a large, voilà. Dañuy laal lu ne daal, ñu laal foofu par rapport ak période bi mu toll tombeel. Dañuy def période bu ne lu xew rek ñu yëngu ànd ak jamono, noonu daal la ñuy def, waaw. Am naa aussi ay ndab, ndab yi dama koy jox par fin du mois, natt lay doon, waaw. Da ngeen fekk ma livré bool yëpp, parce que su ma sollicité nit ñi wax ñu wax ma yan façon ndab lañ bëgg, dama leen koy wutal. Léegi nag par nombre de personnes, par groupe, bu dee bool buy jar 35 000, damay am 7 personnes, ku ne joxe 5000, comme ça mu nekk 35 000, ñu jox kenn. Mais man damay dem am fond jënd ndab yëpp jox ñëpp, des ak nit ñi nag ñu may jox 5000 par mois ku nekk, comme ça may am fond. Noonu daal lay doxalee si côté si volet ndab yi.
Njaay mi nag, xam nga kap kii région yi moom dafa xaw a sant Diop, surtout Ndar, ça vit, on vit au ralenti daal, mu ngi noonu, mais sant Yàlla. Waaw, léeg-léeg nit ñëw am jënd cash, léeg-léeg mu ñëw dooleem demewul noonu, mu bëgg dara tamit nga jàpp si. Dañuy liggéey nag, mais dañ siy jaamuwaale Yàlla tam. Waaw, léeg-léeg nit bëgg soxla, yorul, nga mu dugal dara nga jox ko ba heure bu amee ngeen waxante daal, soit mun la fin du mois wala yéen yéenay décider nan ngeen koy yéen ñaar quoi. Waaw, noonu daal la ñuy liggéeyee. Waaw, pour le moment comme damay doog ubbi, chambre de commerce dafa tëjoon ak yooyu, bëggoon naa def si transfert d'argent yi, mais dañ ma ne il faut que ma am registre de commerce. Defe naa am na daal yu ma wax yooyu nag laa toppatoogul. Waaw, moo tax, mais xam naa yooyu yëpp comme dañuy doog a ubbi daal, suñu objectif moom weesu na fii, mais booy doog a ubbi da ngay dox ndànk-ndànk. Nen moom dañ koy teete ba mu xëy, waaw, dara xëyul sotti. Waaw, clients yi maa ngi leen di xaar, maa ngi xaar ñëpp. Waaw, ndax man dama njaay bi dama ciy boole waale, damay liggéeyal sama bopp waaye damay yombal tam. Waaw, bu ko defee maa ngi leen di xaar na ñëpp ñëw cité Bujuk, si kër madame Camara. Am na daal ay jumtukaay yu macha Allah yu xéewale, waaw, te bakkane. Waaw, maa ngi sant nag bu baax waa Ndimbal Jigéen, di leen gërëm. Waaw, di sant plus particulièrement madame Diagne, ndax moom ak Adama Diop sama cousine yooyu, ndax ñoom laa xamee Ndimbal Jigéen, ñoom la ma Yàlla booleel daal ba ma xam Ndimbal Jigéen, te ba ma ko xamee ba tey réccu ma si dara. Voilà, ndax si loolu si la waa RTV ñëw si man tey ba bëgg def benn reportage si man. Kon nag xam nga loolu sant Yàlla la bu baax. Kon nag gërëm naa leen bu baax, sant leen, gërëm tam samay cliente bu baax a baax a baax ak samay client. Waaw, fii ku fi bëgg ñëw nag, cité Boudiouck la, ñu ngi dëkk cité Boudiouck, soo passé Ngallèle, avant université, avant Elton, foofu lañ nekk, si wetu école Présentation de Marie, foofu lañ nekk. Boo ñëwee, boo laajtee madame Camara Nafi Ndiaye rek danga koy xam. Numéro bi 77 la, 508 63 44. Am nañ fixe aussi, mën nga ko jël 33 961 97 98. Ma répété: 77 508 63 44 wala 33 961 97 98. Voilà, di gërëm tamit sama borom kër bu baax a baax, ndax moom tam moo jàpp ci combat bi ba lii yëpp mën a taxaw. Kon nag maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant samay waajur bu baax a baax. Voilà, Abu tamit sant naa la, gërëm la ci disponibilité am ak yaroom ak yëpp daal, macha Allah daal. Merci.